Ko déglu te àjjuma yi yëpp ñu amoon tuuti gàllankoor, di sant Yàlla bi nga xamee ne Yàlla teggi na ko ak jàmm ak salaam, ñu dellu siwaat jàkkaarloo ak yéen, di leen wax ne namoon nañ leen lool lool lool, te xam naa ne yéen a ñu gënoon a namm ndax woote beeg jàmbat bi, waaye lépp ci jàmm rek la woon ak xéewal, ndax loolu mënul ñàkk ci àdduna. Ñuy nuyu di ziyaar kilifa diine yi ak aada yi, di ziyaar, di sàkku si ñoom ñaan, di leen ñaanal Yàlla ñoom tamit Yàlla guddal seen fan, may leen sutura àdduna ak àllaaxira, may ñu ko, may ko mboolem jullit, may ko itam mboolem doomu aadama fu mu mën a nekk si biir réew mi ak si bitim réew. Di jël nuyoo bi itam di ko jox suñu yaay yi rek niñ ko baaxoo def, ndax yaay yi wax dëgg Yàlla kenn mënu leen a fay. Ñaan yi egsi na, macha Allahu taala, ñu joxaat ko rek suñu yaay Adja Kumba Wali Jaañ, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko wax ne ñaan yi egsi na, macha Allah, mu sedd ci mbokkam ma Adja Ami Ndooy, waaye sedd ci yaay yëpp, rawatina suñu yaay Ndey Soxna Mbuub, macha Allahu taala, ñaan yi egsi na, jërë ngeen jëf. Yaag si yaay Boomeel ba, fàttewuñu kenn, ay daba, Yàlla leen Yàlla fay. Di ñaanal nag ñi nekk fii si biir réew mi, nekk si biir hôpitaux yi, ñi nekk hôpitaux yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati, fëgg seen bopp, ak ñi nga xam ne sax seen yaram neexul mais nekkuñu, demuñu ndax mënuñu fa egg, ndax faj yombul. Yàlla na leen Yàlla wéral. Li ko sama mbokk Adja Dégène Chimère Diallo di doon waxee, mu koy nuyu de passage, di ko ziyaar bu baax, di ko wax ne kat namm naa ko lool lool lool. Adja Dégène di ko wax ñi nekk ci néeg yu lëndëm yi, ah kay am na, ak ñi nga xam ne macha Allahu taala, rawatina waa hôpital Principal, maa ngi leen di nuyu, su waa Brévié, personnel ba yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di rafetlu vraiment seen liggéey. Yàlla na leen Yàlla fay, teg ko ci loxo docteur Gaye, mu jox ko docteur Fall, professeur Fall ak personnel ba, rawatina madame Diagne, ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye continuer itam ba ci prison yi, nuyu leen, ziyaar leen, di rafetlu abbé, macha Allahu taala, archevêque bi nga xam ne ren ci Pâques ji dafa demoon seeti leen. Loolu neex na neex koo xam ne jox na leçon ñëpp pour ñu xam ne ñooñu fa nekk itam, wax dëgg Yàlla ñu jar a bàyyi xel lañu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala yal na leen fa Yàlla génne nu mu gën a gaawee. 3 avril bii ñu jëm, ñi ñu war a gracier, yal na ci suñu mbokk ma Alaaj Tayib Soose bokk, Yàlla wéral ko, saafaraal ko, moom it yaram sutante na, waaye loolu yëpp ay xéewal la ak nattu yoo xam ne day dal nitu Yàlla, ndax li mu liggéey ci réew mi, li mu def ci diine ji, li mu jàngal ci ay nit, wax dëgg Yàlla, nee naa ko toujours, ma ne ko Soose, sa place feneen la, du fii, waaye nag mbiri Yàlla moo demee noonu, Yàllaa ngi ñuy dégg. Yàlla na la fa Yàlla génne nu mu gën a gaawee, nga dellu ci sa njaboot, dellusiwaat fii ci kër gi, ndax kër gi soxna la. Su ko defee nag tey dama am mbégte bu rëy, ndax dama am benn koo xam ne dañu yàgg fii si kër gi, muy Laasana, nekk régie. Man na moon ko lool nag, muy suñu doom, man ak Adja Dégène ak Adja Astou Fall. Moom it mu amoon ay gàllankoor, Yàlla def tey moom moo ma jox nii baat bi, sama xol bi neex ci loolu. Laasana, ñu ngi lay dalal ak jàmm, namoon nañ la lool lool lool. Xam naa ne du may tey du ma sori ak yéen, comme xam ngeen rek yaram bi xawu ko taxu koo neex noonu. Xam naa ne kaaw rek moo ma forcé ne ma tëraay bi doy na fi mu nekk, dama bëgg nga commencé waat jaagar jaagar yi. Ma koy nuyu bu baax, di ko ziyaar ak soxnaam Adja Binta Diallo ak soxna Abou Kane, di nuyu ñëpp, di ko wax ne ko dama bëgg rek ñu ànd ñun ñëpp ak téléspectateur yëpp fu ñu mënti nekk si biir réew mi ak si bitim réew, rawatina Ami Ndiaye ma ca Norvège. Ma wax ñu ànd nag, Laasana indil ma nag benn mbir mu ndaw bu sew bu ma doxi woon. Gis ngeen numéro téléphone yaa ngi noonu, bu ngeen paree nag ngeen wax ma li ngeen gis, ndaxte ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Am nag fu ma demoon fële ca Wélingara, ca ñoom Adja Sala Diop, ca ñoom Asmaawu, macha Allah, ak ñoom Adja Ndey Binta Ndiaye, ñoom Adama Sène, ñoom Jeynaba Dukkure, ñoom Kombe Diouf, ñoom Ñaaña Lo, ñu jóge Kaolack, ñi jóge Thiès, ñi jóge Tiwaawoon, macha Allahu taala, ñi jóge Dakar, ñu daje woon ca Wélingara, def fa loo xam ne nag moom laa bëgg. Laasana, bu élément bi pare daal, dama bëgg nga jàllaleel ma ko ba ñu xam lan la ñu defi woon. Waaw, lan la ñu defi woon foofu ci Wélingara, ndax Wélingara dafa nekk dëkk boo xam ne dafa bokk ci région de Kolda. Ñu nekkoon fa nag at yi yëpp ñu fay dem di fa def ay jàngale laay wax, ndax conférence jàngale la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ni ñuy jàngalee tey nii, te ma ci rafetlu jigéen ñëpp ni ñu takkoo taxaw pour indiwaat xam-xam ci réew mi, ndax xam-xam mooy suñu cosaan.
Ñu doon fa dem nag commencé jàngal leen gëm Yàlla, jigéen ak diine l'islam. Ñu wëlbatikuwaat dugg ci ménage, dugg ci sëy yi, jigéen nan la war a comporter ci biir digganteem ak borom këram, nan la ñuy fexe ba sëy yi neex, njaboot gi juboo nekk benn. Bi ñu nekkee ci loolu nag ba nga xam ne xam nañ ne loolu yëpp léegi nit ñi maîtriser nañ ko, jigéen ñi nan la ñu war a nekk seen lislaam, nan la ñu war a yare, nan la ñuy fexe ba borom kër yi nekk benn. Ndaxte ñoom ñi fa xam ne ñoo ko organisé woon mooy waa force de l'ordre ñi nga xam ne ñoo fa nekk seen épouse yi, te ki ñi ca yóbboon de Adja Khady Diouf, de passage ma koy nuyu moom it, mu nekkoon ci zone militaire bi foofu di fa liggéey, dëkk Thiès, nekk sama sœur d'ailleurs, ma koy nuyu di ziar waa Thiès yëpp. Moom nag macha allahu taala ba ñu jàngalee ñu dem ci laab, dugg ci laab wax, parce que diine l'islam set la ak laab. Bañ jógee ci diine ji nag ñu ne nag tey dañuy dugg si julli, parce que xam ngeen ne mbokk yi julli dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci diine l'islam. Te ñu bëri boo toogee si mbooloo yi wala ni ñuy defante suñu diggante julli ku feebar, macha allahu taala da ngay gis ne mu ngi dem ci étape boo xam ne waru fa woon a egg, te munoon na koo defee neneen, mais du xam, parce que dañuy defee ne rek ku feebar moom booy julli tëdd rek moo la war wala toog, te am na étape yu mu war a jaar. Julli kuy tukki, ki nga xam ne yaa ngi si avion bi wala yaa ngi si oto bi wala yaa ngi si bato bi, waaw, yooyu yëpp nekk ay loo xam ne nit ñi maîtriser wuñ ko bu baax. Du ñëpp nag, mais am na ñu ko maîtriser wul. Rawatina itam julli ci macha allahu taala buñ la rawee, julli mbooloo importance bi mu am, ak borom kër yi war a nekk war di julli ji si mbooloo yi bu ñu fekkee ne am nañu ku leen wuutu si njaboot gi. Bu ñu amulee ku leen wuutu nag ñoom ñu wuutu, ndax julli mbooloo dafa nekk 27 points, julli yow kese nekk benn point. Da ngay gis benn basak ñu lal ko, ku nekk julli sa wàll. Te bu ñu defoon mbooloo kat macha allahu taala ñëpp dinañu am ku nekk 27 points, waaye ku nekk xañ ko sa moroom pour ñàkk a wóolante wala ñàkk a doyalante. Même jigéen ñi sax xamuñu ne l'islam may nañu ñuy def julli mbooloo. Loolu dama koy wax sama moroomu jigéen yi. Te bu ñu defee julli mbooloo, ah jigéen ji xëy na du nekk ci kanam di jiite, du wax ci kaw, waaye ci digg bi lay taxaw. Waaye nag moom la ñëpp di roy comme ni ñuy royee imam bu góor. Ndaxte léegi bu boobaa nag yow soo jiitoo sa imaam rek sa julli day yàqu. Imaam kenn du ko jiitu, moo xam imaam bu góor la, moo xam imaam bu jigéen. Xam naa dinañ ma wax ne mazhabu Malik ndax jigéen mën na si jiite, waaye li ma wax ni sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi temps pour am rek lu gën a baax, parce que fadlu joo gis afdaloo ngi ci. Loolu moom defe naa ñoom Oustaz Fat Kan, ñoom Oustaz Marème Lo, ñoom Oustaz Aïda Mbaye, ñoom Oustaz Fat Kayre xam nañu bu baax li nga xam ne suñu demee ci fiqhul islam wala ñu dem ci minhajul muslim, livre yooyu nga xam ne moom la ñu doon jàng fii suñu primaire, dinañ ci gis loolu macha allahu taala. Su ko defee ñu xam ne julli dafa nekk lu ama ama am solo ci diine l'islam, su jigéen ni nga xam ne noonu ngay génne ci ndok-ndok yi lay ndok, ndax léeg-léeg jigéen nga toog ba pare am benn gàllankoor boo xam ne moo lay teree julli, du feebar mais lu mel ni ngànt. Ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekk préménopause, nga xam ne seeni ngànt dootul régler, yenn saa yi mu am ay perturbation, yenn saa yi nga dem ba sori ci itam mu ñëwaat. Ak ñi nga xam ne deretu gësën la ñu am, ñooñ tamit léeg-léeg ñu dem affaire yi jaxasoo seen bopp. Ak ñi nga xam ne dañoo am janaaba te sangooguñu, nan la ñuy def, moo xam ndox dafa ñàkk wala dañoo nekk ci benn période boo xam ne mënuñu continuer julli. Loolu yëpp nag mu nekkoon waxtaan boo xam ne keroog dañ fa defoon forum la boo xam ne macha allahu taala damay wax ne du woon sax lu national waaye lu international la woon. Su ko defee ma bàyyi macha allah Yakumba Senghor, maa ngi lay nuyu bu baax, ak Ami Ndiaye Norvège, ñoom Gas bàyyiwuma kenn, Gaslo Danemark, ñoom affaire bi lu leen yitteel la. Binta Maam ma xam naa dina kontaan ngeen xool élément bi nga xam ne macha allahu taala moom laa jëli woon Wélingara. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي.
Jaamu jaamu ga di njëriñ, ñàkk a jaamu ga di lor ku dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Dañuy bañ sax boo koy def nga def ni sa ñaari baaraam, parce que moom kenn la. Moo tax nag wa anna muhammadan nag abduhu wa rasuluhu. Kon sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy baax baax jaamu Yàlla la. Moo tax moog Yàlla, bu Yàlla nekkee ca kaw moom dafa nekk ci suuf. Même sax boo demee ba fi mu tëdd nga koy ziyaar, danga koy ñaanal moom, mais boo ko ñaanalee ba pare nag danga koy won ginnaaw, wëlbatiku nag jàkkaarloog Yàlla, ñaan Yàlla, ndax Yàlla rek kay may.
Bismillah. Ak ban moo ci topp? Muy julli. Ban moo ci topp? Woor weeru koor. Ban moo ci topp? Génne azaka, segam am nga nasab. Ak lan? Aji Màkka, segam mën nga ko. Loolu mooy juróomi keno yi, juróomi ponk yi. Mais du loolu kese nag mooy diine lislaam, am na yeneen ak yeneen yu si topp. Yàlla nee na ne Anas nettali nañu ne yonent bi wax na ko ne ko furidati salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallama laylata usriya bihi 50, thumma naqusat hatta ju'ilat xamsan, summa nuudiya ya Muhammad innahu la yubaddilu alqawlu ladayya wa inna laka bi hazihi alxamsi 50. Rawahu Ahmad wa Nasaa'i wa Tirmizi wa saxahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ma eggee ci kër Yàlla ba mu di ma ko jox 50 julli, 50 julli la ma joxoon. Ci tënk, nee na ñuy wàññilu di wàññilu ba mu des juróom. Yàlla ne ko man nag sama njëg kenn du ko dévaluer. 50 bi ma la digoon ca tàmbali ba, même ba ma la wàññilee ba mu nekk juróom it, boo defee juróom yi, 50 yi, 50 yi laa lay fay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ba muy wàññi di wàññi di wàññi, waaye nag dafa ne laa yubaddalul qawlu ladayya wa inna laka 50. Mu ne lu tax? Mu ne ndax julli googu hiya awwalu maa yuxaasabu alayhi al abd. Nee na ëllëg yowmal qiyaamati buñ la dugalee ci bàmmeel, moom la ñuy njëkk a seet. Yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallama awalu maa yuxaasabu alayhi al abdu yowma alqiyaamati alsolaa, fa in saluhat saluha saaira amalihi wa in fasadat fasada saairu amalihi. Rawahu Tabarani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy jëkk a càmbar buñ la dencee ci biir bàmmeel bi ba ñi la suul ñibbi, nekk ca kër ga di discours, di gërëmaate, di lekk ceebu yàpp yaak njaru soow yaak yooyu yu baax ya ñuy def ne dañ la koy saraxal, fekk na yow yaak sa boroom ak malaaka yi ak sax yi ak jëf ji ñu nga ca biir pax ma. Allahu akbar. Fa ñuy discours, teg mbana ya, togg ceeb yi, macha Allah, mu neex, ñu togg ceebu yàpp yu xonq, def suyeer, di la saraxal, ñii di discours, ñii di gërëmaate, ñii di joxe ay jaxal, jeeg jarang sangu, wala njaboot ga jirim ga toog, wala jigéen ja borom këram toog, ñuy xool ku ñuy remplacer. Fekk na Yàlla ak malaaka yi ak Munkar ak Nakiir ak sax yi la war a reere ci ñetti fan yooyu, ñoom ñu nga caag yow ca biir bàmmeel yi di lijjanti say mbir. Moo tax yonent bi ne awwalu maa yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyamati assalaa. Mais du duneewul dañuy xaar ba yawmal qiyaamati ñu soog koo càmbar. Jour biñ la suulee la ñuy commencé càmbar say mbir. Nee na bu ñu ubbee julli la ñuy njëkk a xeer. Mu ngi mel ni examen, rédaction la ñuy njëkk a xool, ndax rédaction dinañ ci xam sa grammaire, dinañ ci xam sa orthographe, dinañ ci xam sa niveau français. Buñ ko corriger rek, luñ la ca may dafay répercuté wu ci yeneen matière yépp. Moo tax julli moom la Yàlla di jëkk a càmbar. Yonent bi nee na fa in saluhat saluha saira amalihi. Bu baaxee rek sa yépp day baax, waaye bu yàqoo nag lépp xamal ne làmbaay commencé naa ñaaw. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, suñ la laajoon ne la jeudi ba mu gëjee sa jàkka ja, vendredi jiitewul, samedi jiitewul, dimanche gisuñu ko, jullit ñi seen bët yi lëndëm, ñu naan wa ayna Muhammad, wa ayna sayyidina Muhammad, wa ayna rasulallah. Nit ñi jaaxle, waaw ana yonent bi, ça fait depuis jeudi gisuñu ko, te musul tardé benn julli sudul moo ko jiite, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi ñuy waxee noonu rek, lundi matin rek, ay booru fajar rek, bi ñu kàbbaree, mu ne Sayyidatuna Aïcha, demal nga wax sa papa mu continuer jiite bi.
Booba nit ñi gëlëm nañu, parce que vendredi gisuñu ko, samedi gisuñu ko, dimanche gisuñu ko, lundi matin nag ñu ne ah, affaire baa ngi bëgg a ëpp. Ñu ne ko nag waxal. Ñu gis jekki-jekki ndeysaan mu nekk ci néegu Sayyidatuna Aïcha, ubbi rido bi, ñu gis kanam gi ma ngi jeex ba mel ni benn feuille kaamilu alquran, kanam gi paal ndax mititu feebar bi mu am, ndax sukuraat bi mu nekk. Waaye jullit ñépp mu daal di leen di xool rek, daal di muuñ, ñépp kontaan, daal ne ah, alhamdulillahi rabbil alamina, waaye Seydina Muhammad ñëwaat na. Ñu gis ñu jàpp ko muy diri tànk yi, ndax booba tànk yi damm na ba pare, mais muy direeku ba ñëw lëng Abubakrin Siddiq mi nga xam ne Aïcha ne woon na papa yow Seydina Muhammad sama papa xolam dafa oyof, bu ko jox mu jiite ndax dafay jooy, moom góor la goo xam ne xolam dafa oyof. Yonent bi ne ko na sa papa jiite, mu waxaat ko mu ne ko na sa papa jiite, mu waxaat ko mu ne ko na sa papa jiite. Mu ne wallahi daal di koy tooñaale, daal ne gis nga innahunna axawaatu Yusuf, daal ne gis nga ñoo fexaloon Yusuf, waaye man dooma fexeel, di ko tooñaale noonu, te mu ngi sukuraat, te bés boobu la war a wuy ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boroomam ca barsax. Mais teewul mu ngi kaf ak waa kër gi, mu ngi lewet. Waaye ndeysaan mu nga naan nañu dem ñu taxaw, mu defeenu ci Abu Bakrin Siddiq di jiite julli ga. Su jëfee Abu Bakrin jëf, julli di jëf, su jëfee Abu Bakrin jëf, julli di jëf, ba ñu sëlmal mu diriwaat tànk yi, duggaat ca biir néeg ba nag tëdd. Booba nag wattafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma izinil masaaqu. Booba dem jot na, waaye mu nga naan Aïcha assalaa assalaa wa ma malakat yamin aymaanukum. Ma nga naan sayyidatuna Aïcha maa ngi leen di dénk julli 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 ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci seeni ron, mooy ñi nga xam ne yaa leen ëpp grade, yaay leen di liggéeyloo, moo xam boroom kër ak soxnaam, moo xam papa ak ay doomam, moo xam liggéeykat ba ca kaw ak i surgaam, moo xam chauffeur ba, moo xam gardien ba la, moo xam bon ba la, képp koo xam ne yaa ngi ko féete kaw. Yonent baa ngi dénkaane. Loolu la mujjee dénkaane keroog bi nga xamee ne mu ngi wuy ji boroomam. Aïcha nee na maa ngi koy, mu ngi téye sama loxo ak loxoom di ko bës, naan tëdd ci sama lupp, ma uuf ko mu tëdd ci sama kaw lupp, dekk ci sama diggante ween ak sama lupp. Mu nga naan wallahi ya Aïcha inna lil mawti la sakaraat, wallahi dee am na ne ko allahu akbar. Ma nga naan ko sukuraat metti na ya Aïcha, sukuraat metti na yow Aïcha, sukuraat metti na yow Aïcha. Aïcha ngi tooyal morso bi di ko taf ci kawam pour wàññi chaleur mititu bopp bi, moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant dafa gore rek moom yonent bi. Malakul mawti ñëw na ne ko yàlla moo ma yónni, mu ne ko yow de musuma laa gis, malaayka yépp miin naa leen, waaye yow tey nga ma musa nuyu si. Mu ne ko yàlla moo ma yónni, man maay malakul mawti, man maay jël ruu yi, waaye nee na ma yow bu ma jël sa ruute laajuma la, nee na ma naa la laaj ndax bëgg ngaa dem ma jël sa ruu nga génn àdduna, boo bëggulee dem ma bañ a jël sa ruu bàyyi la fi. Mu ne ko lan la la digal, dafa ne wax nga jël ma wala dafa ne man ma joxe sama avis? Mu ne ko nee na nga jox ko sa avis, su dee bëgg ngaa faatu ma jël la nga faatu tey, su dee bëggoo faatu ñu bàyyi la fi nga dund ba abadan. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la tontu malaayika bi? Ne ko rus naa Sama baay Aadama génn àdduna, rus naa ulul azmi yëpp génn àdduna, rus naa 124 malaay yonent yëpp génn àdduna, rus naa Seyna Isa génn àdduna, rus naa Nuux génn àdduna, donte ne dundoon na junniy at yu manqué 50. Rus naa Muusa génn àdduna, moom mi nga xam ne wax na ak Yàlla, Yàlla gën a bëri lu ma nettali ci histoire am. Rus naa sama baay Ibrahima ak sama baay Ismaila ak Ishaq, ñoom ñëpp ak Yusuf génn àdduna. Man Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may bel fii, rus naa loolu, jomm naa loolu, neel sama borom na ma rey ma dem malaul aala, bàyyi fi li ma fii bàyyi. Allahu akbar. Kii moo gore, kii mooy ñun ki ñu wax ne moom la ñu bëgg, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal dee ni mu mettee, xoolal dund ni mu neexee, te booba 23 ans yoo xam ne 20 yi jiitu yépp, fukk yu njëkk yi yépp, coono, misère, génne la, dóor la, duma la, rey la, rey sa njaboot, rey say saxaabi yi, rey sa ay jegeñaale, di la weddiloo, jiiñ la ndokk ci àdduna. Mais nga ne yow déedéet, taxul nga ne leen, nga ne yow yonent bi, nga ne man naa dem rek, naa dem. Te booba mu ngi commencé neex, parce que boobu ubbil nañ ko, inna fataxna laka fataxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara. Boobu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ubbi na ko, xéewal yi ñëw na, am na arme bu dëgër, am na ubbite, macha allahu taala. Loolu yépp mu am ko, waaye xoolal moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi préféré dem wuyu ji boroomam. Te bi muy wuyu ji boroomam, yan baat nag la mujjee wax? Mu ne julli, julli, julli ak ñi nga xam ne yéen a leen ëpp doole. Mbokki jullit yi, loolu mooy lan? Moo tax moom yonent bi, bi muy génn àdduna, moo tax suñu maam Seydi Hadji Malick ne awwalu wa axiru ma awsa bihi as-salaata, xaw ma nu mu ko waxeeti ci nuuniya bi, waaye dimbali leen ma. Inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi sal Mustafa fi xaalatil alami. Mu ne ba yëf ya mettee ba jafe, li muy dénkaane moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du alal ji, du njaboot gi, du dara, waaye mu ngi naan julli, julli.
الله لا إله إلا هو الحي.
Waaw, gis ngeen mbokk yi, élément yu am solo yooyu nga xam ne moom lañ leen jëlale woon ci Wélingara. Xam naa après dinañ delloo si waat li des, ndax macha allahu taala colonel Mouhamed Gaye nekkoon macha allahu taala keroog moo doon modérateur bi jiite yëf yi foofu, ak capitaine Nguer, nekk ñoo xam ne macha allahu taala keroog wone nañ fa lu ama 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 am solo ci mbirum jàng. Loolu bëggoon naa trop élément boobu, xam naa bu tey xëñ na dañ ko jàllalewul si préparation bi, mais Racine incha allah dina ma ko indil, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ne fekk du président de la république ba mooy jóge sa présidence ba ñëw jiite mbooloo mi rek des na. Loolu keroog ñu ngi fa doon waxtaanee importance julli ak importance bi nga xamee ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem, dem gi mu dem, metti gi mu metti, te Yàlla choisir le ko des ak dem, mu choisir dem. Ngeen xam ne dem du gàcce, du lu metti, waaye demin ba ak ba ngay dem lan nga liggéeyal sa borom ak lan nga fekk, looy fekk ëllëg. Kon defe naa mbokk yi tamit ñu ngi bëgg ngeen dugg ci ligne bi, 88 628 22 22, 88 628 22 22 wala 88 628 65 55 55, xaw ma 65 5 65, affaire bi leeruma bu baax. 88 628 04 05 boobu moom gis naa ko. Bu dee international 221 33 841 22 99. Xam naa boobu ñoom Binta Mama comme namoon nañu macha allahu taala laasana, xam naa dinañ la bu ñuy woote tey, xam naa ñoom ñoo tax ñoom yow la ñuy woo. Waaw, nañ ko jël, xam naa moom yow namoon nañ la trop. Waaw, bismillah mbokk, salaamualeykum. Oh, dafa mel ni rëcc na, waaye xam naa dina ñëwaat léegi wala keneen ñëwaat, ndax xam naa ne ñoom yaa Faat Jeng fa ñu nekk fële ci Wélingara. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw mbokk, tur bi ak fooy wootee?
Damay leb sama jour.
Ah, lebal naa la ko si xol bu sedd.
Maa ngi jégal nag si woote bi.
Waa, bisimilah.
Émission bi neex na lool.
Wallaay, jërëjëf.
Maa ngi leen sant di leen gërëm. Maa ngi leen remercier.
Waa, jërëjëf.
Mais nag seen conférence bi, war ngeen koo àggale ndax mi ngi yee nit ñi.
Waaw.
Maa ngi jégalu.
Waa kay, jërëjëf.
Ok, baax.
Incha Allah conférence bi dina jàllaat, am na élément yu des, xam naa après dinañ ko jëlaat, parce que fi jigéen ñi doon defee levée du couleur, il faut que loolu moom ñu tegalaat ma ko si beneen kii, incha Allahu taala, bu la dara naqari. Kon ma ne mu ngoog waa Wélingara, soxna Sala Diop, maa yaayu Maguette, bébé Maguette, sama doom ju baax jooju ak caat, ma leen di nuyu di leen ziar. Asma mi nga xam ne macha Allahu taala mooy njaatige, di nuyu sama yaayu bopp Adja Fatou Dieng ak Ndey Diop ak sama bébé, sama turandoo Fatou Bintu Guèye, di leen wax ne macha Allahu taala keroog jàngale nañ fa diine joo xam ne boroom xam-xam yi tamit ñoom Pape Malick ñi nga xam ne macha Allahu taala ñoom tamit ñoo yore woon microcentral bi, ak nag Adja Kiné Ndiaye, marraine inter marraine à vie, macha Allahu taala, mu nekk loo xam ne am na solo trop. Li ngeen gis noonu ma ne waa bisimilah, dafa am ku nekk si ligne bi, bisimilah. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waa, xam naa ne ñuy Laasana ñu xoolaat ligne bi bu baax. Xam naa ne moom ñu bëree ngi buuxante si ligne bi pour bëgg a commenter, ndax conférence cof la. Malheureusement niñ ko jëlee sax tàmbali bi jëluñu ko, xam naa biñ ko doon monter des na, ndax ni ma bëggoon ñu duggee ko ci bunt bi, mais dinañ ko réglé waat bu soobee Yàlla. Di xam rek importance bi julli am ci diine l'islam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga nit nee nañu bu la seet see sax buy ñibbi li mu la mujjee wax, xamal ne en général mooy li ko gën a ñor. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba nga xam ne dara desul mu dul mu dem wuyu ji boroomam subhanahu wa taala, Yàlla tànn loo ko mu tànn dem. Bi mu tànnee dem nag, Aïcha ne ko xanaa di nga ñu dénk, wala sax moom mu dénk te sax laajuñu ko ko. Mais comme ni ma waxee suñu maam Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, gis ngeen ni nga xam ne noonu la ko indi ca Mimiya ba. Waa, salaamaaleykum.
Allo waaw.
Waa, salaamaaleykum mbokk.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waxtaan bi neex na lool.
Wallaay dëgg la, jërëjëf.
Yéen ci jàmm bu baax.
Waaw, ñoo ngi sant. Kooku kan la?
Man la Mati Diagne.
Ah, soxna Mati, gëj naa la dégg de.
Waaw,
Maa ngi lay ziar.
maa ngi dëkk Touba.
Waaw, Adja Mati, ah waaw, dama la jaawale woon Mati Diagne, madame Jaxate sax. Maa ngi lay ziar bu baax, Adja Mati.
Maa ngi dëkk Mati Diagne.
Waaw, maa ngi nuyu waa Touba yépp.
Waa Touba Guédé laa dëkk.
Waaw, ñu ngi lay ziar di la déglu bu baax, Mati.
Maa yéen ci jàmm.
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Sa waxtaan bi neex na lool.
Waa, jërëjëf.
Maa ngi lay seetaan.
Dëgg la, kontaan naa, Adja Mati.
Waaw.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf.
Billaahi bëgg naa la lool, bëgg naa la sama xol.
Wallaay maa la raw, maa la raw, munoo maa dab.
Billaahi bëgg naa la lool.
Ñun mënuñu leen a dab, ñun ñoo leen gën a bëgg fuuf fuuf fuuf.
Ah, seen sa waxtaan bi dafa neex lool.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi wallaay wallaay maa la gën a bëgg, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, bëgg naa la lool. Yéen ci jàmm.
Sant Yàlla, sant Yàlla, Mati.
Maa ngi koy may sama sëriñ Mbay Saar.
Ndeysaan, ndeysaan, mu ngi lay dégg xam naa.
Waaw, mi ngi nekk Turki.
Ah, Turki la nekk, alhamdulilah.
Waaw kay, maa ngi koy may.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf soxna Mati Touba. Ñu ciy ziyaar suñu xalif bu baax ba sëriñ Cheikh Mati Lay, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd, sëñ Sidi Maxtaar. Waaye sëriñ Cheikh Mati Lay bi itam am na ñoo xam ne moom la ñu gënoon a miin, di ko muy Sidi Maxtaar, di ku baax. Ñuy nuyu soxna Wali Kebe bu suñu frère doom, lépp la ñu koy wax, sëñ Basiru Abdou Khadir Mbacke, di ko nuyu, di ko ziyaar moom soxna Wali Kebe, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram. Di macha Allah ziyaare suñu bàjjen soxna May bu sëñ Fallou, moom it ak sëñ Abdou Karim, suñu nijaayu bopp jooju, suñu xarit. Di nuyu waa Touba yépp, di leen wax ne daal waxtaan waa ngi noonu. Ah, bisimilah, bisimilah mbokk.
Di nuyu waa Touba yëpp. Di leen wax ne daal waxtaan waa ngi noonu. Ah, bisimilah. Bisimilah mbokk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu waa Touba yëpp.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum nen.
Mbokk mi, ñu ngi lay déglu, wàññil télé bi bu baax pour ñu déggoo bi gën a neex.
Jam woni toon?
Waaw mbokk mi, il faut nga wàññi télé bi wala nga fay ko, moo tax muy dafay dellu siwaat si ñun, moo tax déggoo bi neexul.
Eeyi, min beltima e émission ma.
Ah e kay a jarama, bisimilla ma. Inde nde oɗo noddata?
Min ko Mamadou Coulibaly mbiyetemi.
Mamadou Coulibaly, an ka tokoro kaw, no mbaɗɗon tampere?
Mawɗum kay.
Seydi Coulibaly, holto noddata?
Jam tan. Min Yoff.
A Yoff, no Yoff naaɓe mbaɗi?
Aɓe celli alhamdulillah.
Alhamdulillahi.
Mi weltima émission ma no feewi.
Eyyi, min ɓuuri weltade.
Wallahi mi weltima no feewi noon.
Eyyi kay a jarama no fewi seydi Coulibaly.
Aljuma fof mbeɗe ndaara émission ma vraiment.
Wallay ndeysan. Eyyi kay a jarama, mi salmini galle ndeysan, mi nuyu waa Yoff yëpp, di nuyu sama yaay Bomel Ba, Racky e bébé Lumbul ak Binta Lumbul, di nuyu Lumbul bële ca kaw nekk Amérique, di nuyu waa Yoff yëpp, di leen ziar macha allahu taala, di nuyu soxna Ndey Fall, maam Aïssa Cissé, waa AFDES yëpp. Gis ngeen soxna Asma noonu ci image bi, macha allahu taala, ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ne xam naa ne waxtaan wi fan yi yëpp gisu leen ko woon, waaye dina gën a kon dina gën a yaatu incha allahu taala, te thème bi itam dinañ ci gën a xuus, ndax ni ma bëggee woon mu dem mooy ñu dem ba ñu egg si question ak réponse yi, ngeen xool njëriñ ak nit ñi ñoom yitte bi ñu amoon ci déglu waxtaan wi macha allahu taala. Bisimilah mbokk. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waa bisimilah.
Allo.
Waaw bisimilah mbokk, maa ngi lay dégg.
Waaw. Na nga def?
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Am ma rek.
Alhamdulilah.
Dama bëggoon bokk ci kii bi.
Ci waxtaan bi.
Waaw.
Ah, dugg nga, yaa ngi si biir àdduna bi yépp a ngi lay déglu. Waaw.
Allo.
Waaw, ma ne àdduna yépp a ngi lay déglu mbokk, waxal.
Ah, moom mu ngi wax ak keneen.
Déedéet, yow laay waxanteel de.
Waaw, ma ne dama bëggoon bokk ci kii bi.
Ci thème bi.
Waaw.
Waa julli, lan nga ci bëgg a waxtaan? Ñu ngi lay déglu, yow rek laay déglu.
Non, bëggoon jot Adja Fat Bintou.
Waaw, man nga da ngay wàññi sa télé, man maa ngi lay dégg bu baax.
Ah.
Ma ne man maa ngi lay dégg bu baax, yow rek laay déglu, dégluwuma keneen.
Allo.
Macha allah, xam naa ne téléphone bi des na normal parce que maa ngi koy dégg. Ah, aywa bisimilah mbokk. Oh là là, maa ngi koy dégg bu baax.
Allo.
Waaw bisimilah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Soxna, na nga def?
Waa sant yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant.
Day ñu ngi lay siyaare bu wér.
Jërëjëf, ñoo ngi lay delloo ziyaar ci àjjuma ji.
Ñoo bëggoon a bokk ci waxtaan bi.
Waa bisimilah, bisimilah, exil.
Incha Allah ñu ngi ci jàmm daal.
Ñoo ngi sant alhamdulilah.
Waaw, baax na. Waaw, bu dee sëñ Pape Hann laa bëggoon a siyaare bu baax a baax.
Waa Pape Hann, xam naa ne di nga ko jotaat si kanam tuuti ci siira.
Incha Allah ñu ngi leen di ñaanal bu baax nag, télé bi kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi lay ziyaar bu baax di bég ci yow. Ndeysaan, macha allahu taala, nit ñi dañuy woote di ziyaar, xam naa ne noonu la parce que nit ñi télévision bi daf leen a ñor torop. Xam naa ne fan yi ma nekkoon ci benn bërëb di seetaan yeneen télé yi, ma ne nag lii laa ma ne ah ndekete kat télévision Futurs Médias moo dàq télé yépp, macha allahu taala. Xam nga ne bu kenn mer, waaye daal dëgg la nag, ndax boo ko ñàkkee rek da ngay wéet. Aywa bismillah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Fall Bintu Diop laa soxla woon.
Waaw, maa ngi lay dégglu.
Man la Maam Jaara Jaw dëkk Thiès.
Waaw soxna maam jaariyatullah, maa ngi ziyaar waa Cees yépp waay.
Ñoo ngi nangu ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Jaw.
Ñu ngi rafetlu waxtaan beeg émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Jaara.
Ñu ngi rafetlu émission bu baax nag et conférence nag lu ñu intéressé la, bëggoon nañu am commencement bi ba fin.
Waaw, incha allahu taala dinañ ko teg, dinañ ko, dañu doon lancement nii rek, mais dinañ leen ko tegal parce que thème bi keroog dañ ci liggéey liggéey boo xam ne, ndax conférence boobu benn conférence internationale la, te waxuma la sax man li ma wax, waaye boo déglu woon colonel bi la mu ca wax ak capitaine bi, da ngay yéemu ci yàlla.
Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu sax laa gënoon a bëgg ñu teg ko ba ñu xam ne ñi nekk ci armée bi ndekete am na si ñoo xam ne dañoo wàcc seen alquran ak seeni jàngum diine ba pare soog a dem solo ji.
Macha Allah.
Am na solo torop, dinañ ko teg incha allahu taala intégral.
Ñu ngi doon taamu nag bu ñu koy teg, bu ñu ko mënee am dimanche sax, ci la ñuy gën a am jot.
Waa, ñu teg ko dimanche. Ah, boobu xanaa boobu kilifa ñoom soxna Ummi Njaay ak ñooñu ñu ngi lay dégg.
Kontaan nañ trop nag, di rafetlu émission bu baax.
Waaw.
Waaw, parce que dimanche bi daal bu ñu ko mënoon am moom dinañu intéresse trop, parce que ci la ñuy gën a am temps pour toog di ko seetaan.
Waa, incha allahu taala, xam naa ne moom di ngeen ko am intégralement. Waa Thiès nag, baa ngi koy wax oustaz Aïda Kassé, dañ faa war a ñëw sax def conférence bu mel nii, ndax Thiès nag Thiès nag mooy ndax yéen waa Wélingara ak waa Kolda ak extérieur nangu nañ ñu ci yéen, te yéen waa Thiès mooy suñu dëkk nag.
Loolu ngeen war a def nag, parce que ñun fii Kawsara. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñun Thiès bëgg nañu fa
Ñun fii Kawsara ñu ngi dëkk quartier Kawsara, ginnaaw école Mbaar, ñu ngi fa am benn daara boo xam ne jigéen ñi dañuy jàng.
Kawsara Fall ca Medina. Ah, alhamdulilah, loolu dina ma neex.
Oustaz Baye Modou Diop moo yore daara ji ñu jàngal fii ak soxna Maam Jaara Seck.
Daara ji, ah, macha allah, macha allah.
Ñuy def conférence nag at bu jot ci koor gi dañ koy def.
Ah waa, nañ ko teel a yëg rek, bu ñu xamee programme bi, buñ ca mënee ex rek incha allahu taala.
Waaw, incha Allah jigéen ñi fii wax dëgg yàlla ñu ngi ci def lu ñu mën, ñu ngi jàng seen diine.
Ñuy nuyu oustaz Diop bu baax, di ko ziyaar. Alhamdulilah, loolu rek a am solo. Man daal na ñëpp jàng rek, na ñëpp jàng rek, na ñëpp jàng.
Waaw, ñu ngi jàng, ñu ngi jàng, ñu ngi def lu ñu mën samedi bu jot ak alxames.
Bu ñu jàngee rek réer deñ. Wallaay, jërëjëf, jërëjëf jaariyatullah, kontaan naa, kontaan naa Jaw, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf soxna Faat Bintu, ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax di ñaan yàlla wéral baat bi, jokko bi dina gën a yaatu incha Allah.
Amin, amin, amin ya rabbal alamina. Amin, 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 amin.
Jazakallahu xayran.
Kontaan nañu, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Ndeysaan, macha allahu taala, noonu ni ngeen ko bëggee dinañ ko defee noonu, parce que thème bi keroog dañ ci liggéey loo xam ne bëgg naa wax dëgg yàlla, macha allahu taala, ñëpp am ko. Dinañ ko def itam ay CD, parce que ni jigéen ñi ñu ngi jàng léegi, jubbi nañu. D'ailleurs sax daara HLM Grand Yoff bi nekk sama kër dañuy démarrer bientôt, ndax dañ nekkoon ci defaraat daara CNTS bi itam bi nga xam ne mouvement des femmes Adja Fat Bintou Yafa boobu tamit ubbi nañ ko. Ah, bismillah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, bismillah.
Te dafa am na lu ma doon laaj daal, lu ma xaw a jaaxal.
Waaw, bismillah, buñ ci xamee dara rek tontu la, bu ñu xamul yóbbu ko ca gàkku ya.
Dafa am lu ma xaw a jaaxal
Waaw,
ndax dama jàkkaarloo ko ndaw si nga xam ne moom mi ngi wax bay sax ràññeetle sàkkale yàlla, xam naa ni ko am sàkkale yàlla la,
waaw, waaw.
te itam xam naa ni ñaawul. Ma doon demandé loolu ndax daggal na ci islam wala déet.
Ndax dagan na ci lislaam sàkkara yàlla?
Waaw, déedéet, du loolu, ndax moom mi ma jàkkaarloo muy jigéen, ma jàkkaarloo moom.
Muy wax
Waaw, muy wax tamay góor, tama gis te gis léppam.
gis sama lépp, gisoo lépp kay, sàkkara yàlla bi rek nga gis. Macha allahu taala, loolu dagan na ci lislaam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ne woon sayyidatuna Aïcha: wazkurna ma yutla fi buyutikunna. Alhamdulillah, benn mooy nañu jàngale li ñuy xam ne yonent bi moo ko doon jàngale. Te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne xuzu nisfa diinikum an hazihi al xumayra, jël leen seen genn wàll diine si jigéen ji. Kon jigéen mën naa jàngale. Waaye nag yàlla bi muy wax sax, gis nga mu ngi naan yéen góor ñi, bu jigéen ñi di wax mu ne wala taxdaana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi marad. Mu ne bu ngeen di wax da ngeen mooy gis nga ni ñuy dëgëre, gis nga sax ni ñuy ñàngale fa. May ma tuuti laa sana ma eggale kii li ma koy bëgg a tontu pour mu leer, pour wane ne jigéen mën na wax. Ba mu des nag góor ñi feebar. Xam nga góor gu feebar mooy jàkkaarloog jigéen muy wax ci yonent bi, di wax ci yàlla, di wax ci bés bi mujj ci yonent bi, yow amoo loo ciy xool bu dul ay sacré yàlla. Loolu góor gu feebar la. Yow dañuy ñaan yàlla, yàlla na la yàlla wéral ak jàmm ba boo jàkkaarloo te jigéen koo xam ne daanaka moroomu yaay la, ñu gis ci moom diine lislaam, gis ci moom tawxiid, bañ a xool ay sacré yàlla ak ay leneen ba naan maa ngi gis léppam. Yàlla nañ ci yàlla musal te yàlla jégal ñu sunuy bàkkaar. Bu ko defee ñu ki nekk si ligne keneen ki ñu jël ko. Alhamdulillah, yàlla nañ yàlla jégal suñuy bàkkaar ñun ñëpp. Bismillah.
Tante Fatou Bintou.
Waaw, nee ne tuuti maa ngi lay ziyaar.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi woote Waaw Nde.
Ah waaw, nde foofu moom dëkku Sadio Cissé.
Waaw, Fouta, département de Matam.
Waaw, Matam bi yaa ngi xaw nga sori Ndakaaru tuuti nag.
Xool naa koy Tante Fatou Bintou, danga ma neex.
Ah, man maa la gën a neex, macha allah. Nee ne tuuti. Oh là là, kooku dem na. Alhamdulilahi rabbil alamina. Boo gisee ñooñu ñëpp di bëgg yonent bi rek a tax, sallallahu alayhi wa sallam, ak alquranul karim.
Ndax avant bu dul woon alquran, bu dul woon hadisu yonent bi, kenn du la xam, kenn du la bëgg. Li sëñ Mansour di wax naan ki tax ñu bëgg la ba ne xeraw ci yow mooy kan? Leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, macha allahu taala, ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, yal nañu yàlla defal ngëm yàlla gu ànd ak taqwa, ànd ak maandute, ba pare yàlla may ñu itam. Bismillah, am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Waa mbokk mi, ak fooy woote?
Man la sa turandoo tata.
Sama turandoo ban ci?
Fat Bintu Vélingara.
Oh là là, Fat Bintu Vélingara, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Ah, Fatou Bintu Guèye, kontaan naa. Ana sama yaay? Sama yaay laa lay njëkk a laaj.
Xaaral ma jox la sama maam.
Waaw, jox ma maam booy, namm naa ko, Jeng Saala yigo.
Soxna Fat Bintu.
Waaw, yaay booy.
Kontaan naa de, maa ngi nii toog di la seetaan.
Wallaay yaay booy, maa gën a kontaan.
Yal na yàlla indi jàmm.
Amin amin yaa rabbal alamina.
Kon waxtaan wi neex na lool.
Wallaay jërëjëf jërëjëf, borom nganale gu neex gi.
Waaw wallaay wallaay.
Wallaay yaa baax, yaa neex a fekk Wélingara. Yal na la yàlla bàyyeeg njaboot gi, macha allahu taala.
Amin amin amin.
Kontaan nañu neel sala, kontaan naa trop. Xam naa nag dinañ ko gën a tegaat intégralement, parce que dañu waroon a tekki, mais xam naa niñ ko montage bi noonu, comme liggéeyu yàkkamti la rek, xam nga gàllankoor bi ma amoon fan yi, mais dinañ ko gën a jàllale bu soobee yàlla. Kontaan naa. Nuyul ma ñoom Pape Diop ñëpp, nuyul ma waa kër ga yëpp, njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di ziar. Ñoom ñoo ma dalaloon foofu ci Wélingara, sama turandoo boobu. May nuyu nag sama turandoo Fat Bintou TFM. Dama am benn bébé TFM boo xam ne ca conférence Wélingara ba ca la yaay ja ëmboon ne doom ji bu dee jigéen soxna Fat Bintou laa koy tuddee. Xale bi léegi am na 2 ans, 1 an, gisuma ko woon. Barki démb bi may def ci rawdu lañ ma ko indil, tudde ko Fat Bintou TFM. Vraiment maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu Jayna, di ko nuyu bébé Fat Bintou, di nuyu Fat Bintou bu Fat Diop, di nuyu Fat Bintou bu Boomel ba. Waaw, di nuyu macha allah turandoo yi, macha allahu taala, Fat Bintou bu Boomel, di nuyu Fat Bintou bu Fat Diop, di nuyu Fat Bintou bu Abi, di nuyu Fat Bintou bu Gànna Diop, macha allahu taala, Binta Maam ca Évry, Ramata Diop, turandoo yi macha allahu taala, ba ci waa Nouakchott bàyyi wuñu kenn. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala, ah, yàlla nañu yàlla defal jàmm, rawatina ñoom Oustaz Imam Makhtar Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, maam Aïcha Cissé, Kanku Thiam ca Dallas, macha allahu taala, ak oustaz Abdou Karim Ba ak oustaz Mor Thiam. Ma leen di wax ñaan yi egsi na, inquiété wu woon nañu lool, waaye alhamdulilah. Zeynabou Seck Dia, madame Dia Zeynabou Seck, maa ngi koy nuyu bu baax. Fatkan Falah, Umu Xayri, Maymuna Ndiaye, Roqee Sall, ñoom ñëpp nekk fële ci hôpital principal. Fam Mbodj mi nga xam ne nag moo assuré woon ak sama càmmeñ Serigne Mansour ak doom Aïssa Fall, Aïcha Gueye. Di nuyu nag soxna Aïcha Niang, yaayu bébé Amina, moom mi nga xam ne moo jaar fii tey ci noir et blanc bi, di ko wax yàlla na ko yàlla defal tawfiq, moom mi nga xam ne jàpp na ci bu baax. Di ziyaare ñëpp nag, Fat Diop Mbour, Absila, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, Xadi Sow sama bébé ak Mareem dëkkandoom, di leen ñaanal jàmm. Di wax nag Ceerno Abdourahmane Bari itam mu ngi waaj gàmmoom, macha allahu taala. Xam naa tey dafa xat, mais vendredi bii di ñëw, Maymouna Ndiaye Mileer moo ma ko joxoon pour le jeudi 7 au 9 avril. Ñu ngi koy defee fële ca Boggal. Ceerno Abdourahmane Bari nag nekk nag suñu xarit, suñu dëkkandoo, suñu sëriñ, ñun waa HLM Grand Yoff, ndax foofu la dëkk, mooy deuxième dëkkam. Kon ñu ngi ciy wax préparation semaine prochaine dinañ ci gën a yaatal, di ko wax yàlla na ko yàlla bàyyi suñu kanam. Nga xam ne maa ngi waaja nag cédé place bi sama frère Oustaz Abdou Karim, borom firi gént, borom Tëngéej, macha allahu taala. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala lii yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu gisante, yàlla nañu yàlla wonelewaat. Di nuyu Adja Dégeen Chimère bu baax, di ko wax ne ko namm naa ko, yàlla nañu dund ba yàlla delloosiwaat ko ci sagoom comme ni mu ñu delloosee ñun bi ñu amee tolof tolof. Di ñaan tawfiq, di ñaanal borom kër gi Alaaji Youssou Ndour ak njaboot gi fi nekk yëpp ak waajuram Adja Ndey Soxna Mbuub, ñoo xam li ñu bëgg, yàlla na leen ko yàlla defal fu ñu mënti toll. Di wax rek wa axiru daawaana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Te rediffusion bi dimanche matin la, ñu seetaan ko. Képp koo xam ne bëgg nga ko seetaanaat ci rediffusion bi, dimanche lañ koy tegaat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.